Di wax ci état de santé Ousmane Sonko ba la nga xam ne sax soxna Ousmane Sonko yi kenn ci daal dina koy wax, mooy que nee na Ousmane Sonko moo ko wax que ni dem na ba sentiratul côté gauche. Moom maître Ciré Clédor Ly daal dinay maanaam daal dinay confirmer waat li ni mel ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne mi ngi alerté, mi ngi alerté, mais kenn dégluwu ko Kébé. Te loolu yi tamit mën na jur leneen loo xam ne amaana kenn ñaaw na ko woon.
Waaw, effectivement, comme li nga wax rek, muy ci tolluwaayu Ousmane Sonko moom en tout cas, parce que boo xoolee sax ñoom mënuñu am accès ci moom ba ci ay médecins personnel am. Ci li nga xam ni wax na ko, mënuñu am accès ci ki nga xam ni moom Ousmane Sonko. Je ne sais pas, xaw ma nag en tout cas lu ñuy nëbbu ci wàllu woowu noonu, mais ça veut dire que rek situation bi fi mu toll moom Ousmane Sonko instant bi nii en tout cas nekk na situation boo xam ni bu grave la.
Waay
Tey boo xoolee maa ngi gis sax Juan Branco ji leen tontu, parce que gouvernement bi xam nga génn bi mu génn fële ci Pape Alé, ñoom dañu ko organiser conférence de presse pour tontu ko tey.
waay
Mais mi ngi naan leen wax dëgg Yàlla am ngeen lu leen doy sëkk sëkk sëkk, mooy seen plus de 1000 détenus yi nga xam ni ñi ngi foofu ngeen tëj, nombre de personnes yi nga xam ni depuis événement mars plus d'une cinquantaine de personnes yoo xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan, te ba tey mënaguñu ci am enquête bu leer.
détenu.
Te bu ñu fàttee Guy Marius Sagna démb rek mi ngi koy fàttali ci affaire Didier Badji bi.
Waaw, effectivement.
Loolu itam état du Sénégal ba tey France daal di xëndeem. Xam nga mooy li ñuy wax rek, li ñuy wax démb ci Abdou Karim Fofana, ñoom à chaque fois ci mbiru tontante. Xam nga tey bu dee Juan Branco dafa génn wax nga bëgg a génnee sa ay avocat, xam nga ni da nga koy tontu, alors que yow gouvernement nga yore ndeyaat am yu baree bari yu lay xaar.
Waay.
Xoolal seen jafe-jafe Rebeuss fi mu ne nii, détenus ya fa nekk plus de 3000 détenus yoo xamante ni si nii tey paquetage ba nañ leen di tëjee ci kaso bi, tàllalu sax duñ ko man.
Waay détenu.
Loolu c'est catastrophique.
Waay.
Xoolal immigration clandestine bi nga xamante ni si nii ndeyaa ndaw ñi ñi ngi bëgg a dee ci géej gi. Doo dégg kenn ku ci organiser conférence de presse, doo dégg kenn ku ci wax, benn kilifa gu ci àddu.
Malheureux, waaw, voilà. Mais les choses essentielles.
Mais quand il s'agit de Ousmane Sonko moom laa sawar nañu ci, mën nañ mobiliser troupe bi yooyu lépp, benn bépp armada bu ñu am pour tontu Ousmane Sonko wala wax ak benn Ousmane Sonko. S'il s'agit de koo xamante ni si ni ku jege Ousmane Sonko la wala nga nekk avocat bu koy défendre, soo waxee aussi tamit ñu génnee ci côté boobu bépp armada boo xam ne am nañu ko pour tontu la. Ça veut dire que y a vraiment problème. Moo tax fi mu ne nii, puisque nag ku talul ndeyaa ay ndaw yoo xam ni ñi ngi ñàkk seen bakkan ci gaal yi, dundu gu cher gi nit yi di ko yëg instant bi di bëgg a dee, te li leen ko yóbbee lépp leen nekkul lenn lu dul ñu jox leen budget ndeyaa plus de 4000 milliards, ñi leen réew maa ngi noonu, liggéey leen, tabax leen ko, ñu concentré wu ci benn nit ci ndung.
Waay moom la maître Patrick Gabou doon wax ni ki démb.
Mais effectivement jox la tey bi yow waroo woon a am yow, maanaam ba leen naan borom càq du xeex ak borom baatu neen, yow nga yore càq ëlbatiku di xeex ak ay borom yi baatu neen yoo xamante ni si ni tey jii yoruñu dara ndeya, te ñoom dañu amoon lu leen doy sëkk ci seen budget boobu nga xam ne weesu na 4000 milliards, ba pare jox leen signature ndeya, ñu mën ni lépp ñun ci lépp ci suñu ay tur, am privilège yoo xam ne ñu amuñu ko.
Waaye du xeex ak baatu neen, déedéet, day mujjee dagg sax. Waaye dëgg la.
Ñu jël loolu lépp ñu concentré wu ci benn nit boo xam ne il s'appelle Ousmane Sonko, uniquement pour l'éliminer à l'élection présidentielle de 2024.
Ci benn nit. Waay
Tey man dama gëm ni état du Sénégal tey lépp lu leen dal lii moom moo leen ko yóbbee. Moo tax léegi nag ci loolu noonu fi mu ne nii, puisque nag maanaam énergie boobu ñu dépensé ci Ousmane Sonko lépp lépp ba tey mënuñu am ci moom li ñu bëgg, xëy na dama njort que ni moom moo leen yóbbee ci état bi ñu nekk nii, mooy que ni état bi Ousmane Sonko nekk ak mois mi toll nii yëpp presque mën ngeen yëgaluñ ko sax seen yaram.
waay voilà, mais alerte yi bëri na, ku nekk mu ngi génn di alerte. Voilà, lu au moins sax ñu def loo xam ni dinañ ko mën a bàyyi mu dem këram faju ju, après buñ koy jël ñu soog continuer li nga xam moom mooy procédure bi wala dossier bi.
Mais koo xamante démb ñu ngi doon wax fii que ni Yewwi Askan Wi dem nañ gis Sëñ Mountakha Mbacké, ñu yóbbante leen ci ñoom démb, waaye Yewwi Askan Wi mosu mënu mujj ñoo gis kii ni Ousmane Sonko.
Voilà, ba léegi Ousmane Sonko jotagul ndiki démb ba léegi jotagul ci date yi, maanaam tàndarma yi.
Merci beaucoup. Kon ça veut dire que ñooñu instant bi dañu jël Ousmane Sonko ñu aaci moo ko ngar daajoo ko teg ci seen loxo. Moo tax effectivement man des fois may mën a comprendre ñi nga xam ni dañu naan Ousmane Sonko deful grève de la faim, mais ñii ni ñu ko bëgg a, parce que boo xoolee xam nga lan moo répété waat ba muy wuyu yi ñu bëgg ko tànnal yoon bu mu jaar, muy kenn du ma tànnal yoon bu ma jaar, da ngeen ma bàyyi ma aw yoon bi ma bëgg aw.
Voilà. Ok.
Ça veut dire que Ousmane Sonko bu ñu ko bàyyi woon moom mu ñu indil ko lekk, ñi ko bëgg indil lekk mu lekk, Moom mu ni du lekk.
Ouais.
Dans ce cas mën nañu wax ne dafay def grève de la faim.
Moo tax ñu bëri di bañ turu grève de la faim bi, mais loolu lañ ko mën a waxee au fait.
C'est ça. Kon tey ji ñooñu nga xamante ni si nii maanaam agsi nañu fii fépp ak ki nga xam ni moom Ousmane Sonko ndey, chaque jour, à chaque instant. Tey bu ñu demee ba Laurent Gbagbo génn di xas tey ji suñu président bi, président Macky Sall, ça veut dire qu'il y a problème tey.
Surtout tam ci dissolution bi.
Tey jii président Macky Sall amul kenn koo xamante ni si ni démocratiquement nawlooti nga ko ci kanamu àdduna bi, parce que koo wax mu ni ko yow amoo loo wax, noppil, parce que sa principal opposant da nga ko tëj, dissoudre son parti. C'est catastrophique.
Recul démocratique.
Nga xam ni président Macky Sall tey ndeyaan ni ñu ko wegee woon ci àdduna bi, bu génnee saa waay, ah, ñu ni président tey ji ay lieutenant am kenn ku ne taxaw naan il est respecté partout dans le monde. Tey nga génn dew, maanaam bu da ngay yëkkati si kàddu léegi benn waaye jógee fële ni la yee noppil, amoo loo wax, parce que amoo leçon de morale benn boo ñu mën a jox, parce que tu n'es pas un démocrate.
Voilà. Te pourtant il était président des unions africaines.
Vous n'êtes plus un démocrate. Ça veut dire que kon y a vraiment problème. Te pourtant dañ leen élire démocratiquement. Mais bu ñu yéegee li ñuy servir askan bi ci boppam la kenn dul xam, la kenn dul mën a comprendre. Kooku noonu tey président Macky Sall bi nga xam ne li muy doxale fii ci réew mi ndeyaa, ah, bafoué presque droit yi nit yu bare bare bare, ah, dissoudre le parti Pastef, tëj son principal opposant, te c'est pas la première fois.
Non.
Tëj na fi Karim Wade, tëj fi Khalifa Ababacar Sall, dikk tëjaat ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ça veut dire que moom bu ñuy lim lay démocrate moom dañu koy seppi tega ko nële parce que bokku ci dorénavant. Désormais tey président Macky Sall bokkatu man de, en tout cas bokkatuma, man mënatuma koo lim, mënuma lim les démocrates di ko ci boole, parce que lii mandargal démocrate.
Parce que Démocratie.
Mais un démocrate boo xamante ni si ni say opposant mënuñu sax manifester, conférence de presse sax mënuñu ko def. C'est ça qu'on appelle un démocrate. Moo tax tey jii seen énergie boobu ñu jëloon lépp, seen doole boobu yëpp ñu jëloon concentré wu ci Ousmane Sonko, man dama gëm ni du ñu dem ba à un moment donné fi mu ne ni ñoom mënatuñu reculer, mënatuñu dellu ginnaaw ci mbir mi. Léegi nag mooy li ma wax sànq rek, lii nii moom kenn mënatu la naatable que ni vraiment mbir mi weesu na cadre adversité tout court, parce que bu fekkoonte ni loolu kese la, ñi nga xam ne wax nañu ñëpp ñaan, même les intellectuels yi nga xamante ni si ni tey ñoom ñoo daje seeni xalima ñu bind dénoncer forfaiture yi nga xam ni jamono ji nii en tout cas président Macky Sall mi ngi koy teg benn opposant bu fari fii ci Sénégal et il s'appelle Ousmane Sonko. Tey yooyu yëpp mu mën ci sëgg, yooyu yëpp mu mën koo waaf mu jàll.
Waa société civile yi wax.
Médiation yi am ñoo xam ne sax nee nañu dañuy am jafe-jafe pour jot ko et tout. Loolu yëpp tey mu mën koo sëgg gëmm ci li mu gëmm rek, li waaj waxoon naan gëmmal dóor, bëgg a continuer en tout cas ci lancé bu ne woon. Ça veut dire que y a vraiment problème. Nga tëj opposant boo xam ni tey presque boo xoolee ndeya bu weesoo ñi nga faral te ñooñu buñ ko waxee ci kaw, bu ñu toogee ci seen ruq ba nga jël leen, dañu lay wax carrément li am. Ñëpp dañu maase ni kii li nga teg ci kawam jaaduwul, du dëgg, du yoon, da nga ko war a teggi, da nga ko war a tijji, da nga ko war a delloo ay droit am, da nga war a delloowaat partem bi nga xam ne da nga ko dissoudre. Yooyu yëpp tey nga sëgg ci noppi ci, mënoo ci apporter benn solution. Ça veut dire que y a vraiment problème. Moo tax xëy na tey Voilà, ñu agsi fii nii à chaque fois bu ñu xëyee déjà rek ñun dañu yaakaaroon que ni ba ay soxnaam génnee def li nga xam ni moom moo di ay révélation ba wax que ni Ousmane Sonko sentirul son côté gauche ndeya, loolu rek dama jàpp.
Nekkatuñ ci cadre politique. Voilà, effectivement. Ba ñaan clémence aussi.
Koo xam ni dafa ni woon dafa feebar, am xama feebaru ndigg ba il faut que muy am yenn massage thérapeutique yoo xam ni daf koy def pour muy mën di nekk. Nga tëj ko ci kasa bi, mu toog ay semaine, ay mois yoo xamante ni si nii ndeyaa defu ko. Loolu kon tey bu ñu xëyee ñu ni ñu sentir de son côté gauche, loolu xel mënees na ko nangu, xel mën na ko nangu. Tey ñu dem ba ñu ni mi ngi nekk en réanimation, loo xamante ni si nii tey ay këyit yu ñu bind communiqué ji moom moo ko dëggal, moom moo ko firndeel, muy xam di xamali ko boobu ba léegi Ousmane Sonko mënuñu ko bàyyi mu dem faju ji, mënuñu ko bàyyi, même ses médecins personnels mënuñu am accès ci moom. Ça veut dire que te boo xoolee li xewoon ci bi ñu ko aspergé liquide bi, Tëj nañu ko ba yëglu ne dafa génn fa bëgg a génn faju ji, faalewuñu ko.
Liquide bi, voilà.
Il a fallu que mu publier ci sa page Facebook, Àdduna bi yëpp yëg ci, ñu soogay may ba ñëwee mujjee xuus dem pour jëli ko, ñu soog koy may mu génn dem faju ci.
Facebook.
Gis nga sax suma assistance ba mu nekkoon ndeya ka ko moom jafe-jafe yam ci mujjee am. Parce que lan dafa rek internet ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, te pourtant dafa ñëw rek luyee fa chambre boobu, ñoom sax seen yoon nekkul ñoom, parce que ay médecins personnels ñoom ñoo ko doon faj. Loolu yëpp soo ko gisee daf lay en tout cas daf lay jox benn piste, daf lay yóbbu sa xel ci loo xamante ni si ni ndeya mën nga ko njortu entre Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni ñoom la.
ñoom la
Jàkkaarlool jamono gii nii.
Est-ce que li demul ba haine am ci? Parce que Ousmane Sonko lañ doon woote gatsa gatsa, œil pour œil, dent pour dent, koomu boo ma dóoree ma fayu. Est-ce que nekkul parce que ñoom à chaque fois seen ay discours lenn la mooy que Ousmane Sonko moo doon woote gatsa gatsa, moo doon woote mortel combat, tey fii la mujjee? Est-ce que demul ba nekk loo xam ni maanaam wàllu fayoon te la au fait? Parce que Ousmane Sonko ci benn discours am dégg nañ mu wax que ni magistrat yi dañoo jàpp ne maanaam man dañoo bëgg a defante ak moom alors que warul demee noonu.
Mais magistrat, yan magistrat ñooy defante ak ñoom?
Parce que Ousmane Sonko doon na ko wax ci benn déclaration bi nga xam defoon na ko. Juste pour dama la bëgg a jox exemple ne la est-ce que nekkul ne defante la état du Sénégal la di bëgg a def ak Ousmane Sonko ci gatsa gatsa bi nga xam ne.
Voilà, bon, moom le gouvernement en fait, maanaam président Macky Sall ak ñi mu àndal. C'est-à-dire tey ñoom boo xoolee mooy li ma wax sànq rek, fi ñu àgg si instant bi nii ak ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, mooy que ni boo xoolee, boo déglu Ismaïla Madior Fall rek, discours bi mu téye mooy que ni il faut continuer à lui dire que jàmbaar nga, tu es brave, et ainsi de suite.
Parce que loolu la doon ko wax.
Voilà. Muy continuer li nga xam ne moom di sa grève de la faim. Dem sax ba wax Sénégalais loo xamante ni après communiqué mujj na ko weddi, mooy que ni Ousmane Sonko arrêté na grève de la faim bi, ndekki na ba suur, naan na ba màndi, alors que loolu yëpp ndekki dara nekku ci woon dëgg. Ça veut dire que y a problème entre tey ji ñoom ak ki nga xamante ni si ndeyam moom mooy Ousmane Sonko, nekk seen principal opposant. Lii rek moom mooy jafe-jafe, lii moom mooy problème bi. Moo tax fi mu ne nii tey alerte malgré alerte yi nga xamante ni si nii kii di seen avocat di maître Ciré Clédor Ly mi ngi koy def boobu ba léegi. Bu ñu demee sax ba xañ leen à ce que ñoom ñu gis ko, ba tey ñoom dañuy wax rek que ni état de santé mi ngi gën a yàqu, mais le fait que ñu ñàkk koo gis lan lañ ba tey mënuñu xam sax exactement ci yan anam la ki nga xam ni moom la Ousmane Sonko nekk, qu'on se dise la vraie. Est-ce que bis ni ki démb lan lañ xam ni ci journée boobu moom la Ousmane Sonko yendoo wala noonu la nekkee? Parce que mënuñu am accès gis ko, xamuñu ci lan la nekk, waaye Yewwi Askan Wi mënuñu ko gis, amu ci kenn ci ay njëgiñaayam, ci ay procès yoo xam ni mën nga ko gis moom mi nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Ça veut dire que kon ndeya y a encore problème ci côté boobu noonu. Moo tax ma ni la fi mu ne nii en tout cas tey le gouvernement du Sénégal entre ñoom ak Ousmane Sonko, li ci am yëpp xam nga yàgg naa la ko wax, ma ni la malgré tous ces efforts yi nga xam ni def nañu ko contre Ousmane Sonko, tey waa Pastef tey la ñu gën a am engagement, tey la ñu gën a am détermination. Déggoo benn responsable wala leaderu parti boo xamante ni si nii jógee nga ci parti Pastef nga transhumé. Au contraire, ñeneen nit ñoom ñooy ñëw di gën a dolli ko ci biir Pastef. Ça veut dire que Pastef ci boppam, maanaam moom tey jii parti yi ñoom dañoo war di kennal parti Pastef. Parce que kenn la ci biir parti en fait. Parce que lii nii dans l'histoire politique du Sénégal, ñoom les partis politiques yi fi nekk fi mu ne nii dañu war a manko di kennal parti Pastef, parce que parti la boo xamante ni si nii li mu am c'est extraordinaire. Yi fi am ñii yëpp gisoo kenn ku ci yokkat, gisoo kenn ku ci tàyyi, gisoo kenn ku ci transhumé. Lu dul dañuy gën a am détermination. Ñoom la ñuy rey seeni militants, ñoom la ñuy tëj seen ay militants, ñoom la ñuy tere ñuy manifester, ñoom la ñuy tere ñuy def conférence de presse.
Ñoom ñooy exilé wu aussi.
Ñoom la ñuy tere xañ seen ay, ñoom ñooy exilé wu. Merci beaucoup. Ñoom la ñuy xañ ñu def seen ay nemmeeku tour. Mais malgré tout ça, le PASTEF reste mobilisé, le PASTEF reste déterminé, le PASTEF reste quand même di exister, mais itam di wéy di gën a waxtaan ak askan di leen convaincre ci li nga xam ne mooy projet PASTEF. Ça veut dire que boobu le projet ndeya bu fekkante ni comme yi ñu fi doon gis nii rek ay waxi kasaw kasaw, ñoom fàtte nañu leen bu yàgg yàgg yàgg. Mais malgré tout ça, seeni leaders yi exilé wu, ñi ñu tëj ci kaso bi, seen leader, tey le parti Pastef mi ngi continuer au cœur du débat, mi ngi continuer nit yi heure bu ñu xëyee di gën a wax ci moom, muy gën di law. Ça veut dire que kon ñoom waroon nañu mën a noppalu bu yàgg-yàgg. Léegi nag bu fekkente ni dañu am yeneen i pexe wala yeneen i stratégie wala yeneen i bëgg-bëgg yoo xam ne dañ ko amaat ci Pastef, loolu itam ñoom la rek. Mais li nga xam ni mën nañ ko wax te mu wér te leer mooy le parti Pastef tey bu fekkente ne ñoom mënoon nañ ci le parti bi dara dara ak état doole gi mu yor lépp ak li ñu concentré ci moom lépp instant bii nii, kon leneen la ñuy wax, mais dootuñu wax le parti Pastef. Mais malheureusement li ñu def yëpp dafa mel ni ko dañu continuer ci seen échec bi ñu nekkoon, parce que ba tey Ousmane Sonko mën nañu wax ni il est candidat. Bien vrai que am na y a des rumeurs yoo xam ne mi ngi daw Ci retiré gi ñu ko retiré ci fichier électoral bi. Mais yooyu yëpp, ça reste à voir. En tout cas, de toute façon, ba ñoom ñu jot li nga xam ni moom mooy notification officiellement, ndeya, bu ko defee ñu xool ba xam ban phase moom mooy tourné waat, moom mooy tijjeekuwaat ci côté boobu noonu entre Pastef ak ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo.
Voilà, entre Pastef ak ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarlool. Ba léegi ci maître Ciré Clédor Ly, alerte yi nga xam ne mu ngi koy multiplier à chaque fois, di alerter ci kaw Ousmane Sonko, di wax que ni jamono ji ni ba léegi kawum fa nga nekkoon fa la, fa nga xam ne fa la nekkoon fa la gën a nekk, bu gënu sax pire. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Mais nag alerte yi nga xam ne mi ngi koy def à chaque fois, suñu demoon ba ñaanuñu ko suñu borom, mais leneen loo xam ni lu kenn ñaanul xew ci loolu, est-ce que ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo dinañ am les mots à dire ci mbir mi leen? Parce que maître Ciré Clédor Ly moom yàgg naa wax.
Boo dégloo maître Ngagne Demba Touré ci interview mook Pape Alé Niang, mi ngi koy wax, mu ni il compte énormément ci ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Ñaanu ko nag, mais tey jii kenn ku ne xam ne ni li mu yoon bi mu jógte nii bu ko bàyyiwul, l'irréparable mën na xew ci ay loxo. Mooy ñi nga xam ne téye leen ci loxoom tey, ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla tere, mais bis bu ñu xoolee ba kenn des ci seeni loxo, su boobaa lan la ñuy wax àdduna bi? Su boobaa lan la ñuy wax waa Sénégal ak lan la ñuy layeele lu ni mel en fait? Xanaa du ñu toog naan ñoom ñoo rey seen bopp parce que ñoom ñooy def grève de la faim bi nga xamante ni si nii ndeyaa tey ñoom même bu ñu ko defee, état bu ñu toll ñu ngi leen di communiquer que ni ñii kat toll nañ état sàngam, il faut que ngeen jël ci ñoom ay matuwaay. Moo tax il faut que ñoom en tout cas ak lu mën a xew ñu assumer li nga xam ni moom moo di seen ay responsabilité. Fi mu ne nii, xam nga Sénégal yi, comme ni ñu ko waxee ak màggal gi, safar gi jub si, ñu ci bare bari fi mu ne nii nu ñu safar rek yooyu la ñuy xool. Xam nga à chaque fois ñoom boo xoolee dafa mel ni que seen ay plan dañu koy programmer. Gis nga moment bi ñu jàpp Ousmane Sonko, gis nga xam nga ni ndeyaa moment bi ñu jàpp Ousmane Sonko, jour bi ñu koy jàpp, am na fi ay kilifa yu mag yoo xam ne xamoon nañu jour bii nii tey Ousmane Sonko du fanaan këram.
Ah bon?
Yàlla xam na ko.
Ok.
À jour bi ñu koy jàppee am na ci ay kilifa yoo xamante ni si ni tey en tout cas boo ko waxee, boo ko waxoon nopp dar gémmiñ.
Kilifa ci opposition bi wala?
Kilifa rek fa laa mën a yem. Am na ci ay kilifa yoo xamante ni si nii jour bi ñuy jàpp Ousmane Sonko, ñoom xam nañ ni tey Ousmane Sonko du fanaan këram. Te est-ce que xam nga ni am na ci ñaari kilifa yi Yewwi Askan woo xamante ni si ni itam ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo togg dilu arrestation ki nga xam ne moom Ousmane Sonko. Lu garaaw laa lay wax.
Arrestation bu mujj bi nii.
Bu mujj bi nii, ñaari kilifa yu mag a mag ci coalition Yewwi Askan yoo xamante ni si ni bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom ñoo comploté. Yàlla xam na ni wallahi azim ak weeru safar gii, loolu man maa ci am lu ma leer naññ que ni ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom ñoo comploté fa fañ doon dem di ko comploté keroog ba ñu jàppee Ousmane Sonko.
Waaye léegi ñooñu demoon nañ Touba.
Boobu lañ fa gëj ba léegi.
Wala ba léegi loolu loo ci wax?
Falaa mën a ñooñu falaa mën a yem. Te ñooñu ma lay wax noonu laa wax, maam nañu doon bare tànk dafa ñuy comploté Ousmane Sonko ba ñu jàpp ko. Keroog ba ñu jàppee Ousmane Sonko, presque boobu lañ fa gëj dem nekk ci yeneen comme si que rien n'était.
Rien n'était.
Ça veut dire que tey mooy li ma lay wax sànq rek que ni Ousmane Sonko ndeya en tout cas ñi ko maanaam. Ñi mu
Ah, Gaston Mbengue de am na dëgg ci kaw waa coalition Yewwi Askan
ñi mu amal ñi mu man fa en tout cas foofu laa mën a yem.
Gaston Mbengue ñu ngi koy
Mais Yàlla xam na ni muy kilifa diine ba ci kilifa politique, am na ci ñoo xam ne jour bi ñu jàpp Ousmane Sonko, ñoom yëg nañu ni tey Ousmane Sonko du fanaan biir këram. Xam nga boobu yaakaar naa ñu ngi soog a génn ci weeru tam ci tam xarit la xama.
Waaw, bañ tam xarit ba suba sa lañ ko kii parce que.
Nit ñi tal ay hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Démb Imam Sall mi ngi ma ciy tooñ naan ma booba nit ñi ñi ngi tal ay hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Booba ci boppam laa la wax. Am nañu kilifa yoo xam ne ba naan ba ñuy wax hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, xam nañu ni tey ji Ousmane Sonko du fanaan biir këram, dañ koy jàpp.
Eh waay.
Kon mu doon loo xamante ni si en tout cas Voilà, c'est-à-dire kon mu doon loo xamante ni comme li ñu doon wax que ni dañu ko dil, dañu ko togg ba mu ñor, ñu soog ko yàq sur le plat en fait.
Lii de mooy politique gu Sénégal.
Sur le plat. Kon tey jii moom moo tax ñu ak si moo tax ma ni tey jii am na ñu baree bari ñoo xam ne ñi ngi yaakaar fenn wàllu ci Ousmane Sonko. Foofu la Ousmane Sonko gën a bonle, foofu la Ousmane Sonko sax mën nga ni tey presque lu ko dal presque mën nga ni ñooñi génn ñu ci seen loxo. Moo tax ma ni affaire bi ci boppam dafa tellement que dafa doy waar, dafa jaxasoo, dafa garaaw te tellement que dafa salte ndeya. Yàlla xam na ko, wallahi azim, am na ci loo xam ni man de jomm naa toogaat fenn fenn di ko wax te xam naa ni parce que tellement que ndeyaa Ousmane Sonko li mu ko yàgg wax, ñi mu amal affaire ci boppam du ñu ay ñu ndaw.
Déedéet.
Ousmane Sonko, ñi mu amal affaire du ñu am ñu ndaw, mais itam na xam ni soutien bi mu am du soutien bu ndaw, parce que soutien wu askan bi la am. Loolu aussi c'est extrêmement important. Te gis nga, nit boo nekkee ci dëgg, Yàlla xam na ni ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu metti metti, wéyal di des ci dëgg googu, parce que ala kulli xaal Yàlla moom gëmul, nelawul te du jaawale. Mais tey jàpp gi ñu jàpp Ousmane Sonko tey jii, ndeyaa, tey jii bu ko président Macky Sall réussir, nga xam ni topp na ci ginnaaw 2 at mënu ko réussir, su ko réussir loolu rek Sénégal yi waroon nañu xam que ni
beaucoup. Ñi ko jege.
Y a quelque chose, am na leneen loo xamante ni si tax na ci. Mais malheureusement moo tax fi mu ne nii man moment yii nii dañuy jàng analyser nii rek, mais am na ci yu bare bari yoo xamante ni si yow du la jaaxal, du la bett, parce que boo gisee ni mu demee ak ni ñu doxalee tey jii, ça veut dire que nii rek la mu doon demee.
Ak surtout tamit à 6 mois des élections, li yëpp daal di ci xew, peut-être xel aussi mënoon na tey ci li ni mel. Mu ne lii nag mooy politique gu Sénégal malheureusement, et c'est dommage ñu daal di yegg si fii ni ci cadre politique. Ousmane Sonko ba léegi ma ngi ca l'hôpital principal de Dakar. Jamono ji nag wér-gu-yaram dafa daal di gën a tàgga témbe. Bu ñu sukkandikoo ci son avocat, maître Ciré Clédor Ly, moom moo daal di joxe yooyu les informations ci son client Ousmane Sonko. Waaye tamit leneen loo xam ne daal dina soxal Ousmane.